Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
أنت الرسول الأحمد، أنت النبي محمد، أنت الأمين على الورى، ذكر يطيب ويخلد. صلى عليك إلهنا وعباده والفرقد، حياك ربي قائما أو
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi suñu jotaayu siira di juróom ñetteelu jotaay. Ba tey ñi ngi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, période bi mu nekkee Makka, moom ak yéefar yi, ak la mu doon jànkuwanteeg ci yéefar yi ci ay xeetu mbugal, ak saxaabaam yi liñ doon jànkuwanteeg yéefar yi ci xeetu mbugal ak xeeti pexe ngir jéem a gàllankoor li nga xam ne mooy daawa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon nañ ci jotaay bi passé ne doon nañ indi ay lënt ci biir alquran ji, di jaxase bopp nit ñi, di wax ne lii ay wax la yoo xam ne da ko doon bind, dafa am ñu ko doon ñu koy bindal, ci nit ñi ñëkk ña la ko jëlee. Yooyu sottiwut. Ñu jéem a trouver beneen stratégie ngir mën a empêcher daawa bi, mooy ñëw discuter ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu yëpp sottiwut. Ñu xalaat nag ne nañu continuer nag di mbugal, di sonal ñi nga xam ne ñooy saxaaba yi. Ñu am ñu ci sonal, am na ñu ci tuddoon, ku mel ni Bilal, ku mel ni Ammar ibn Yasir ak ñeneen ak ñeneen. Ci loolu ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon saxaaba yi nañ dem, nañ gàddaay dem Xabasa. Loolu waxoon nañ ko. Ñëwoon nañ tamit ci ne ci ginnaaw gi Hamza ibnu Abdul Muttalib dugg na ci lislaam, naka noonu Omar ibn al-Khattab topp ci. Bi Omar ibn al-Khattab duggee ci lislaam ak Hamza, ci la lu bari ci situation jullit ñi commencé changé, ndax ñooñu ay nit loolu lañu woon yu am kattan, yoo xam ne nit ñi ñu ngi leen doon bàyyi xel. Omar ibn al-Khattab nag, tuub gim tuub, histoire yi ñu ciy nettali, surtout histoire bi nga xam ne moo siiw, dem ci kër rakkam bu jigéen, fekk ko muy jàng, fekk fa moog borom këram, am ku leen di jàngal, mu dóor rakk ji ba histoire ba jeex. Histoire boobu siiw na, waaye amut càllale gu dëgër. Càllale gi ko nettali, ñi ko nettali indi wuñ ci càllale, maanaam indi wuñ ci chaîne de transmission mel ne Ibnu Ishaq. Kon histoire boobu mënee su cee sukkandiku. Waa Quraysh, muy waa Makka, dal di trouvé waat beneen méthode ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy jéem koo xupp nag wala jéem koo xëpp. Ndax waxoon naa ne ñaari méthode la ñuy xeex dëgg, ñaari méthode lañ am, mooy ñu xupp la wala ñu xëpp la. Xupp mooy ñu tiital la, xëpp nag mooy di jéem laa xëpp ci alal, jéem laa xoye alal, xoy la ko. Ndax am na ñoo xam ne alal daf leen di bewloo, wala day tax ñu wàcc seeni principe. Buñ amee alal rek, wala buñ gisee alal rek, seeni principe yëpp dañ koy wàcc. Loo bëgg ñu waxal la ko. Ñu xoy ko ci jigéen, ñu xoy ko ci nguur. Boo bëggee ñu may la soxna su gën a rafet, soo bëggee ñu def la buur. Yooyu yëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dégluwu leen ci, taxut mu bàyyi daawaam. Ñu yebal Utbatu bnu Rabia ngir mu négocier ak moom ci yii yëpp, waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nangu ci benn. Ñu commencé di laaj ay mujizaat, maanaam ay kéemaan, naan ko indil ay kéemaan, di teg seeni charte nag, naan dañoo bëgg a gis malaaka yi, Dañoo bëgg nga indi ay dex, nga am ay tool yoo xam ne toolu raisin, ay toolu tàndarma, lu ne ñu wax ko yoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa leen xamal ne yooyu nekkul ci loxoom. Lan nu'mina laka xatta tafjura lana min al ardi yambu'a aw takuna laka jannatun min naxilin wa inabin fa tufajjira al anhaara xilaalaha tafjira. Yooyu lañ ko doon wax. Duñ la gëm mukk lu dul ne da nga ballal dex yi, nga am ay dex yuy ball, wala nga wàccee asamaan si comme li nga yaakaar, nga wàccee ci ñun asamaan si mu nekk ay dogit, wala nga indi Yàlla sax ak malaaka yi ñu gis leen. Façon wax ju nekk ñu wax ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam ngir bëgg ko wax ne ko bu dee li nga wax dëgg la, defal lii ñu wax. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne leen hal kuntu illa basharan rasula, man nit laa goo xam ne Yàllaa ma yónni. Yii ngeen di wax bu soobee Yàlla mën na koo def, waaye du càggante ne ci sama coobare la nekk. Waaye yooyu yëpp ñàkk pexe moo tax ñu koy def. Ba yooyu yëpp sottiwul, ñu delluwaat gën a sonalaat saxaaba yi, gën a yokk mbugal yi ñu doon mbugal ñi nga xam ne ñoo tuub nekk ci lislaam, rawatina ñi ñàkk ñi. Ci la yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxaat saxaaba yi nañ delluwaat Éthiopie, parce que ñëkkoon na leen koo wax, ñu dem fa. Ginnaaw ñu dégg ay rumeur ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa jubóog waa Màkka, ñu dellu si waat, mbir ma gën a tar. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag daf leen waxaat ne nan delluwaat, waaye bii paa fekk na nag ñu gën a bari, ñi tuub gën a yokk, ndax mbirum yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu dalee woote, mbir mi day gën a yokk rek, day gën a yokk rek, ñi koy gëm day gën a bari rek. Limub ñi demaat Xabasa ci yoonu ñaareel bi mat na 82 ci ay góor, 82 ci ay góor ak 18 ci ay jigéen, 18. Ñooñ ñoo dem. Jaafar ibn Abi Talib moo leen jiite woon. Jaafar ibn Abi Talib moo jiite woon mbooloon ci. Jaafar ibn Abi Talib di doomu bàyyi taxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Tukkib ñaareel bii nag, gàddaayu ñaareel bii nag moo gën a metti bu njëkk ba. Jullit ñi daj nañ ci lu nekk ci yéefar yi. Wax nañ ne sax ci yoon wi ku naan Xaalid ibn Xizaam ci saxaaba yi ci la ko jaan mat mu faatu ci yoon woowu. Waa Quraysh nag jaaxle nañ, gis nañ ne nag islaam mi ngi yokk, gis nañ ne islaam mi ngi tasaaroo. Ñu dëppoo nag dajaloo def réunion ne dañuy jël benn dogal boo xam ne dogal bu ñaaw la, te mooy bind loo xam ne dañ ci dog képp koo xam ne ci Banu Hashim la bokk ak Banu Muttalib, képp koo xam ne ci famille bi jege yonente bi sallallahu alayhi wasallam la bokk, ñu dogoog ñoom. Dogoog ñoom mooy lan? Kenn du jënd ci ñoom. Képp ku ci yor marchandise ci ku bokk ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, kenn du jënd ci moom, te kenn du leen jaay. Képp ku ci ñëw di bëgg a jënd, kenn du la jaay. Te ku ne xam ne ne nit day soxla di jënd di jaay. Ñoom ñu ne leen waa Makka buñ jaay kenn ku bokk ci famille yonente bi sallallahu alayhi wasallam jege ko, muy Banu Hashim ak Banu Muttalib, buñ leen jaay, buñ jënd ci ñoom, te buñ toog ak ñoom, bu kenn toog ak ñoom, laa yu jaalasul, bu kenn jaxasoo ak ñoom, bu ñu jël ci ñoom soxna, ñoom it kenn du leen may soxna. Ñoom ñëpp maanaam dañ leen a ber daal, embargo leen, ber leen, ngir rek ngir bëgg a freiner yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ngir bëgg xoqatal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, chantage ko ba nga xam ne day bàyyi daawa bi, day bàyyi woote bi, wala boog mbokkam yi daal di koy bàyyi ne ko ah yow kat yii yëpp yaa ñu ko yóbbee, yaa tax bañ sonn nii, kon ñun bàyyi nan la, jox ko waa Màkka ne aywa def leen ci lu leen neex, Muhammad jaruñu lu du ñu jaral ñuy sonn. Ñoom loolu lañu bëggoon, maanaam teg pression mbokk yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba ñu bàyyi ko. Waaye loolu taxul ñoom ñu bàyyi ko. Nga xam ne ñoom dañoo dajaloo fenn fu naan Shi'bu Abu Talib. Embargo boobu diir bu yàgg la, ndax mat na 3 at. 3 at kenn du leen faale, kenn du leen jaay, kenn du jënd ci ñoom. Mbir mi tar lool ba ñu àgg ci xiif ci daraja bu metti, ba nga xam ne daawuñu am sax lu ñu lekk, ay xob ak i ñax. Demoon na ba di dundee loolu. Mu am na tamit ñoo xam ne ñu baax lañu woon, ay benn benn ci biir Màkka, ci biir yéefar yi, ñu daan laqatu di leen indil ñam.
Kon loolu lu metti la woon ci jamono jooju, ndax 3 at nekkul lu tuuti. Ci diggante boobu ci la saxaabi bu màgg juddu, muy Abdullah ibn Abbas. Ci diggante bi nekkee ci Shi'b Abi Talib, ñu embargo leen, ci la Abdullah ibn Abbas judd. Waaye ci ginnaaw loolu nag ci la benn mbooloo ci ay jeunes ci waa Makka, mbir mi metti leen, ay yéefar lañ, waaye mbir mi metti na leen, xam nañ ne lii du yoon, nga xam ne injustice bi ñu teg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak ay mbokkam moo leen neexul, ñu fipp nag révolté wu, dal di joxante rendez-vous ne dañuy dugg ci kaaba gi. Loolu ñu bindoon taf ko ne moom la ñuy def waa kër yonente bi, loolu ñu signé woon nañ ko xotti, nañ xotti fooy bi ne jeex na. Bañ ñëwee di ko xotti, fekk na sax max mi max lekk li nga xam ne mooy fooy bi ba mu des bismika allahumma, loolu la ci bàyyi. Te fekk yonente bi saa waxoon na ko Abu Talib ne ko buñ demee de fooy boobu duñ fa fekk dara lu dul turu Yàlla bi, moom la max mi lekkut. Ban demee ñu fekk ko noonu ni ko yonente bi saa sallam waxee woon. Ci ginnaaw loolu juste rek bi mu jeexee rek ñu daal di génnaat, loolu jeex, ndax ñooñu ñoo ko jeexal, groupe boobu ñoom ñoo ne lii day dakk, mu daal di dakk. Tuuti lañ ci teg Abu Talib mi nga xam ne moo daan protéger yonente bi sallallahu alayhi wasallam, moo ko doon aar ba kenn daaw ko sañ a def yenn yi, daal di génn àdduna. Bi muy génn àdduna, yonente bi sallallahu alayhi wasallam jéem na ba tàyyi ngir gaaral ko baatu tawxiid, ngir bëgg ko wax loo laa ilaha illallah, waaye Yàlla dogalu ko ci moom, nangu ko wax, ndax am na gaa yu toogoon foofu ci moom ku mel ni Abu Jahl ak Abdullah ibn Abi Umayya, ñoo ko doon wax naan ko: ah yow Abu Talib, ndax da nga fiy bàyyi sa diine bàyyi ji Abu Abdul Muttalib, ndax da ngay bàyyi sa diine bàyyi ji, diine mag ñi? Ah, Abu Talib dal di dégg seeni wax, dal di wax ne moom mi ngi ci diine baayam Abdul Muttalib, waxut laa ilaha illallah, ci loolu la génnee àdduna. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am ci naqar lool, am ci mu am lu ko metti lool, mu ne ko nag dinaa la jéggalul Yàlla fekk terewuñ ma ko. Ci la Yàlla wàcce aaya di tere yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy jéggalul képp koo xam ne faatu na ci bokkaale ku mën a doon. Maa kaana lin nabiyi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin, jaaduwul ci yonent ak ñi gëm Yàlla ñuy jéggalul, ñuy ñaanal njéggal koo xam ne bokkaale kat la, donte ku jege la, walaw kaanu uli qurba min baadi ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Yonente bi saa sallam wax ci Abu Talib daal ne bokk na ci ñi gën a woyof mbugal ci safara, ci ñi gën a woyof mbugal ci safara la bokk. Danañ ko solal ay dàll yoo xam ne bu ko solee yuur gi day bax, ay dàll weñ yoo xam ne bu ko solee yuur gi day bax. Moom mbugal mu woyof moomu lañ ko woyofalal, noonu lañ ko woyofalee mbugal mi. Kon ñi seen mbugal woyofu naka la mel? Kon loolu lañ ciy jéggi ne kon nit ki lu mu baax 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 mënta def ci nit koo xam ne Yàlla dogalul ci moom mu jub, wala Yàlla dogalul ci moom mu gëm, mënoo jël ngëm sol ko nit. Loolu suñu Borom subhanahu wa taala dong moo ko man. Li nga man mooy sabablu ak daawa ak leeral, waaye nag jël nit nag teg ko ci siraatul mustaqim, loolu suñu Borom subhanahu wa taala dong moo ko man. Kon ñu yem foofu mbokk yi, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.
الأحمد، أنت النبي محمد، أنت الأمين على الورى، ذكر يطيب ويخلد. صلى عليك إلهنا وعباده والفرقد، حياك ربي قائما.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
من قلبي.